Mbokk yi nuy seetaan, ñi ngi taxaw ak ku ñuy wax Dame. Moom nag ndaw la loo xam ne mi ngi dëkk ci diwaan bu Touba Xayra. Niki nag dimanche wala samedi ci guddi, 19 ci weeru avril, jàpp 20 fan ci weeru avril, lañ ko daal di agressé. Donc nag ci ni nga xam ne noonu la mbir yi demee la ñu bëgg a ñëw ak moom. Ab motoom la yoroon, dajeek ay way defkati ñaawteef, ñu mbëkk ko, daal di jël moto ba daw ak moom, yóbbaale 7 millions 500, taal moto ba. Moto bi nag fi ñu ko gisee mooy ci diwaan Boborel. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyu mbokk internet yi la nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan, nga ñëwalaat ñu ci situation bi nga xam ne dund nga ko démb, naka la demee.
Baax na, jërëjëf, maa ngi lay nuyu. Waaw, démb damaa wàcc sama place bi nga xam ne moom moo nekk Xayra. Maa ngi fay wàccee defe naa ay 23 heures, 23h30 daal, xam naa côté boobu lay doon. Ma kii ma tëj place bi, jël sac bi ma yoroon def di def xaalis bi, ci laa ko dugalee ci sama maalu moto bi. Ab ci laa taal moto bi di ñibbi. Bi ma ñëwee ba nga xam te ne si ni jub naa kër gi, ci mbedd mi ngay njëkk a jot noonu rek, ci angle bi fa lañ ma xaar. Bi ma ñëwee damaa ñëw rek ñu mel ni dañ maa kar, mais seen lumière yi ñoom taaluñu ko woon, taaluñu woon seen lumière, parce que damaa ñëw rek ñu mbëkk ma, ñu mel ni ñu tasanteeg man. Après ci lañ ma mbëkkee nag, ma daanu. Après ci laa jógee ne ko yow booy dawal doo xool sax sa lumière bi, doo ko taal ak yooyu. Après ci la tijjee bunt bi rek rocc jaasi ji. Léegi nag bi ma wutsee laa sëgg xëpp ko suuf. Léegi bi ma ko xëppee suuf rek, après ci la daw, keneen ki tamit daal di daw, daal di wiiri, comme moto bi bi mu daanu tamit fayutoon. Après keneen ki tamit si la bëgg a yëkkatee tamit moto bi, si laa ko jàpp moom tamit. Léegi tamit kii tamit daa may tiimale jaas ji, léegi nag di ma ko def nii. Après ci laa bàyyiwaate kooku. Léegi tamit daal di kiyaate jàkkaarloo ma doon xool foofu ab xeer boo xamante ni maanaam mën naa koo sànni. Après bi mu kiyaatee jaas ji xàccaat la arrièreaat, fekk na kii yëkkati na moto bi. Am na benn oto bu paan bu nekk foofu ci ruq bi noonu. Après ci lañ mbëkkantewaat noonu. Après laa jël benn xeeroon bi muy daw ba bay romb, laa jël xeer rek sànni ko, mais dafa sëgg. Après ci la taal moto bi, comme moto bi moom dafa gaaw te moto bu bees la, te démb laa si jot tamit.
Moto bi démb nga ci jot?
Waaw, démb laa ko jënd, waaw. Moto Waaw, dama ko dugalante ak sama benn moto daal si dolli woon ne 400 000, waaw.
ñaata? Moto bu cher la, ban marque moto la?
X Max la. Waaw, normalement bu fekkee moom rek dong lañ ko jaay, dinañ ko jaay ci ay 800 000 yooyu, parce que nouveau modèle bi la.
Ok, bi xew-xew bi amee, pourquoi ngay jël lu valeur 7 millions 500 def ko ci moto, nga gis ñoo xam ne taaluñu seen ay lumière, ñu mel ni ku la mbëkk, nga taxaw fa di discuter ak ñoom? Est-ce que ci moment yooyu nga xam ne situation bi am na, yow yaa ngi yor benn xaalis, mënoo woon a profité nga rawale sa xaalis?
Non, parce que ñoom mayuñu ma ñoom ma xalaat di diggante bi may wax ak biñ may attaqué rek ñoom benn lañ, parce que diggante boobu tamit mënu ma woon fay yëkkatiwaat moto bi di fi di tijjiwaat tamit maal bi di kiyaat, parce que avant moto bi jug rek ñoom.
Non, comme yaa ngi woon ak xaalis ci biir moto bi, donc kar nañ la, def nañ infraction, te ñoom loolu lañ ci jublu, parce que loolu lañ bëggoon, piège la buñ la lalal. Est-ce que taxawoon fa di discuter bu jaroon na ko?
Non, man foogu ma ne woon ne ay agresseur lañ, parce que man foogu ma ne agresseur lañ, parce que maa ngi naan ko yow booy dawal doo taal si lumière bi. Tant que damaa wax ba sama kàddu daan rek mu tijji kii bi rek wut si mag jaasi yi, waaw. Léegi nag diggante boobu nag moom xaalis baa ngi ci biir maalu, ci biir coffre moto mooy xam ne fi ngay toog foofu laa doon, parce que damaa jàppoon ni sax loolu maanaam moo ëppoon, parce que dama daan gis maanaam gars yi daan këf nii si biir Touba, ñoom dañ daan wékkoo saag yi. Léegi xam ne ñoom buñ daan ñëw si ñoom di leen di këf si ñoom, këf googu moo daan gën a yomb. Man loolu laa gisoon, moo taxoon ma.
Xam nga sàcc moom ak kenn ku nekk ak méthode bi nga koy defee.
Waaw, mais ñoom nag méthode bii ñu ko defee nag ak man.
Bett na la daal.
Waaw, moo ma loolu daal moo ma bett daal, parce que lu ma foogutoon la daal.
Mel na ni bi ngeen xëyee trouvé ngeen ne gis ngeen moto bi ci quartier bu ñuy wax Boborel. Naka nga yëgee ne sa moto dañ koo andi ba Boborel, taal ko fi, jël saak bi defoon xaalis bi, yulli xaalis bi, sànni ko ci genn kër? Naka nga yëgee xew-xew bi?
Waaw, dama xëy, bi ma xëyee suba gi Defe naa ni bu ma jum ay 8 heures et quelque yooyu si la ma benn numéro Expresso daan may woo, ne ma yow yaay Dame Ndiaye? Ma ne ko waaw. Kookan la? Mu ni ma dañoo for fii benn sac boo xam ne say pièces moo ci nekk. Ma ne ko ah, kon de man la, parce que démb si guddi agressé nañu. Ma ne ko sac bi nu mel? Mun ma sac bu ñuul la. Ma ne ko bàyyi ñu fa ab moto? Mu ne ma moto bi de dañ koo lakk. Ma ne ko fan nga nekk ci boobu dañ ab ci la ma expliqué ne ma ci maal bi la ak yooyu. Léegi bi ma toogaatee tamit ay quelques minutes di ñëw ci baara di ko wax pour mu taal oto bi pour ñu ñëw fi, ci la ma ku ñuy wax Alaaji Njaay xayra, mooy place bi ma nekk noonu xayra, si la ma woo ne ma caabi place yi nga yor noonu dama cee bàyyi woon samay numéro téléphone. Am na ko ma woo ne ma dañoo gis sa numéro téléphone te am benn sac bu ñu sànni fii. Ma ne ko waaw, effectivement waa ji woo na ma. Ma ne ko effectivement waa ji woo na ma, ci moom laa jëm ni après su ma yeggee dinaa la woo. Waaw, mais nag moom waa ji moom moo ngi gisee numéro bi, moom moo ngi koy gisee si caabi ji nga xam ne ci mooy numéro yii nii. Si la gisee kii bi daal di woo Alaaji Ndiaye. Alaaji Ndiaye moo ko joxaat sama numéro téléphone. Waaw, moo ko joxaat sama numéro téléphone. Après nag ci la ma woowee.
Xaalis yi sa xaalis la woon wala xaalis yi jàmbur la woon?
Waaw, xaalis yi nag am na soo xam te ni moom sama xaalis la, ay am na loo xam te ni tamit xaalis yi jàmbur la.
Valeur bi ñu la yóbbul ñaata la?
Waaw, valeur bi lépp lépp 7 millions yi daal moom teg na weccet yoo xam te maanaam muy weccet bi, parce que bi may wàcc ne weccet boobu dama koo kii yoon noonu noonu rek, rangé ko noonu rek teg, xamutoon weccet. Waaye 7 millions yi moom sûr et certain jàpp, parce que dafa am sama benn client bu nekk Mauritanie. Démb dama ko jëlalil xaalis boo xam te ni 3 millions la, dama waroon a xëy suba gi 3 millions 500 daal koy war a xëy suba daal ko koy envoyé. Léegi 3 millions 500 yooyu am na tamit yeneen 2 millions 200 yoo xamante ni si nii yooyu tamit ci beneen xaalis la bokk, ci beneen xaalis la bokk. Am na tamit def na beneen 3 millions tamit boo xamante ni si nii tamit defe naa ni loo xamante ni dama koo takkoon noonu teg, parce que su may wàcc noonu daal xam naa ne daal damay dajale noonu xaalis yi rek noonu daal di teg noonu.
Mais yow gaañuñ la fenn?
Non, gaañu ma, à part ça maanaam li moto bi dal sama kaw ak yooyu mu am xoos-xoos yu ma xoos sama tànk beeg yooyu, à part ça moom wax dëgg Yàlla gaañu ma fenn daal moom.
Ok, lan ngay wax kilifa yi?
Ah waaw, xanaa ñu gën a góorgóorlu si sécurité bi rek. Waaw, gën a góorgóorlu sécurité, parce que Touba moom même ñi wax nekk si koñ bi nii sax, li ñu wax nii sax fi mu toll nii, ñii fi li ñu wax nii sax, même ba ci biir dëkk bi nga xamante ni si ni maanaam fa la caméra yi nekk ak courant beeg yëpp, fa la insécurité ba.
Jàppoo na yow dañ laa yoole?
Waaw, jaay tamit moom mënu see ñàkk, parce que xayra moom, xam nga xayra dafa nekk milieu fréquentation moom. Xayra moom milieu fréquentation la, parce que doo xam kii mooy kii, parce que milieu fréquentation.
Jaadu na tamit xaalis bi toll noonu nga yor ko ak yenn heure yooyu ak dëkk bi ni nga jàppee ne noonu la ñàkkee sécurité tamit, loolu est-ce que jaadu na ci li nga def?
Waaw, ba tey loolu sama nu ma ko sama kii yu liggéey la boo xamante ni si nii loo maam moom laa yàgg a liggéeyee. Xam ne su ma xëyee suba, comme ça su ma wàccee si timis gi, damay dem récupérer sama xaalis yi nga xam maanaam moom laa am yëpp, ma fanaanoo ko. Su ma xëyee suba gi damay war a mën a teel a liggéey. Maam man noonu laa daan yàgg maam di liggéeyee, maam noonu laa doon yàgg di nga xam ne su ma wàccee timis gi rek damay dem def samay virement, dajale sama xaalis yi ma am Daaru Xuddoos ak mbal yëpp, dajale samay xaalis ba mu kii ma boole ñëw takk teg. Su ma xëyee suba dem liggéey. Maa ngi tudd Dame Ndiaye.
Situation bi nga xam ne xew na ci seen koñ bi, naka nga yëgee lu ni mel?
Man de xanaa li ma ci xam bëriwul na moom, ndax nit ñi am na ñu yëg tàkk-tàkk yi de ba ak yuuxu yi ñu doon yuuxoo. Waaye man de ba ma yeewoo rek laa gis saag bi nii ci buntu kër bi. Sama sët bi ni ma: "Maam, xoola saag bee." Ma ne ko: "Saag bi génn ci sa yoon niw ci aadamee ko fi indi biig, moo ko aji sooda ba ñu yóbboo reer ca daara ja, bàyyi ko fi seen saag bi." Ma daal di julli ba noppi toog nii, ngetu parfum gi di ma xeeñ, ma ne: "Ah, saag bi daa mel ni mooy parfum bi." Ma daal di jóg xool ko nii, yëlëb ko, mu diis gan, ma daal di ko ni tegg ne fa wetu weñ ga.
Daal di ko fay bàyyi. Ñu ndékki ba pare, gone yi di laajte saag ba. Man leen sax yéen a ko fi indi. Gone yi ne ma indi wuñ ko fi de. Ñu doog koo seet. Buñ ko seetee lañ ci daal di gis bagage yi ak yëpp, waaw.
Kon bi muy tàkk yow yëgoo?
Man yëguma ko tàkk-tàkk li de.
Est-ce que lu mel nii mos nañ ko nemmeeku fii?
Déedéet, xanaa ay sàcc dama bari na fi moom.
Fii nii?
Ndax waaw, ci koor gi sàcc nañ fi ab téléphone ak ñaari buto.
Kon fii daal ñàkkum kaaraange yéen a ngi koy.
Waaw, fee ñu yenu fa ab gaas ak laltu gu mag. Maçon yi doon liggéey fii ci suñ kër gi itam, seen weñ gu mag googu ñuy dóoree nii yenu nañ ko yóbbaale.
Fii nu mu tudd?
Sàcc ya. Fii Quartier Mbobarine.
quartier daal? Quartier Mbobareel.
Waaw.
Kon daal yéen a ngi jund ñàkkum kaaraange.
Waaw, batterie wata yeeg yëpp kay dañuy Côté bee sàcc nañ fa ñaari gaas.
Kon daal seeni fit moom. Seeni fit daal toogatul.
Déedéet, wax dëgg Yàlla ragal nañ fa trop de moom, te amuñu ay lampe, amuñu dara. Waaw, dëkk bi dafa lëndëm këriis, xam naa looloo tax sàcc yi yem nu.
Bi nga yëgee ne saak bi ñu sànni sa biir kër, 7 million ak lu teg ñoo ci nekkoon te ñu gisee ko sa biir kër, ñu sànni ko fi, yëg-yëg bi?
Neenu loolu moom boroom mën a wax xaalis bi ni mu toll, waaye xamuñu sax xaalis a ngi ci. Ban ko génnee daa gis nañ ci ab takk, ñu ne lii de xam naa dañoo sàcc ba dooloo ci fa takk bi.
Takku xaalis la.
Waaw, takkab xaalis moom des na ca, ak ay pios ak ay lii nuñ koy wax, ay identité, ay passeport.
Ay kayit daal.
Waaw, yooyu yëpp daal bari na ca. Waaw, xam naa ak doom yi borom doon fajoo tam ma nga ca, waaw.
Xew-xew bi bu ma yëgee, bu ma yóbbu samay xale yu ñuy jàngi laay seen nit ñi ñu dajaloo fii, ma jaar di fi laaj, ñu soog ma koo expliqué. Waaye wax dëgg Yàlla, fii lu ñu fiy dund, dëkk ba biir dëkk bañ jógee toxus fii sax dunduñu ko foofa, ndax fii lu ñu fiy dund metti na. Bu dee sàcc yi, Jakarta lañ yor, digg bëccëg lañ fi ñëw, 3 heures ñëpp tëdd, ñu wàcc fi xool li ñu xool dem. Bu guddee 3 heures ci guddi wala 4 heures lañ fi ñëw. Kër gee nee sàcc nañ fa batterie oto barki démb moo njaay, ñu ñëwaat ca kër gee fëgg, borom yëg ko, ñu daw. Ñun ñii suñ kër fëgg nañ fa, sàcc fa ay téléphone, ñu ñëwaat toj suñ vitre oto. Bañ ko tojee, vérifié vérifié, oto bi amul dara, ñu dem. Barki dem bi ñu ñëwaatee fan yee toj vitre bi, oto bi nekk dafa am alarme. Bi mu ko amee ci lañ jógee tëb 6 heures du matin zéro, ñu daal di jóg, mu daw dem. Waaye fii ñun dañoo sonal trop, ndax amuti lampe, amul dara. Boo tëddee sax sa xel du dal, sa njaboot sax buy génn. Xoolal sama doom ji jàng si daara ji, buy dem dama ko yóbbu ba fii laa yem, mu dugg, ma doog a wàññeeku, ndax amuñu benn sécurité. Te loolu tamit lu metti la. Sàcc buñ ko toppee marché bee lay réerantal ba marché bi, tànk bu rëy la yor, doog a dëpp ñibbi fam ñibbi, waaye dëkku sax côté bee. Sonn nañ trop.